Bii tamit il faut que Modou Lo yóbbu Eumeu Sène ardo lu bëri. Modou Lo, Eumeu Sène, nu mu fa dara demee? Tey dama ñëw ngir wax ci Modou Lo, ndax pare na physiquement ni Eumeu Sène. Ñëpp xam nañ ni forme bi mu yor, même ba muy bëree Bombardier sax yoru ko woon. Man tiitoon naa trop ndax Modou Lo, ñëpp gis nañ ni ba muy bëree Balla Gaye numéro 2 dafa tuuti woon, dafa tuuti woon lool. Ñu gis ko mu dem Amérique, nit ñi naan waaw, Modou Lo moom dafa dem pour vacances, dafa dem pour noppalu ko, wala dafa dem ngir liggéey, ndax dañ ko gis mu yor benn tondeuse di dagg ñax, nit ñi sax di ko tooñ: yow da nga demoon Amérique ngir bay. Waaye open press Modou Lo démb laa ko seetaan, ma gis ne ah, saa waay xarañ loo liggéey na, macha Allah. Modou Lo, man dama ne woon Eumeu Sène bi ma gis mu yëkkati ay weñ yu diis, macha Allah, yaram bi, kaw bi surtout. Eumeu Sène, li ma si gën a jaaxal mooy kaw bi daf ko liggéey. Waaye Modou Lo bi ma gis démb rectifié na, maanaam moom it pare na, ndax musuma gis Modou Lo, macha Allah, biceps yi, macha Allah, mu liggéey ko ni mu ko liggéey. Musuma gis Modou Lo avant bras, loxo yi mu liggéey ko ni mu ko liggéey. Kon moom dafa gis lii Eumeu def, mu ne man it il faut que ma def ko, il faut que ma pare. Waxoon naa leen Modou Lo ba muy bëri Balla Gaye waruloon nangu Balla Gaye téye ko. Bii tamit noonu la war a demee. Modou Lo warul nangu Eumeu Sène jàpp ko bëre moom, ndax Eumeu Sène mënul xeex, Eumeu Sène bëri la mën. Modou Lo comme loxo yi diis na, Eumeu Sène comme loxo yi diis na, xam leen ne combat bi dina metti trop. Bële passé Eumeu Sène, Modou Lo yóbbu woon na ko ardo. Bii tamit il faut que Modou Lo yóbbu Eumeu Sène ardo lu bëri. Combat bi mën na sax doon ñu jox victoire Modou Lo, ndax deret bi dafa bëri, ndax dafa gaañ Eumeu Sène gaañ ñu métti ba arbitre bi jël victoire bi, ndam li jox ko Modou Lo. Modou Lo loolu la war a bëree, daf ko war a sonal, sonal, sonal ko ba Eumeu Sène dem ba sonn, bàyyee mu daan ko comme ni mu ko daanoon bële passé. Combat bu gaaw arrangé wu Modou Lo. Xeex bi dina metti trop, xeex bi dina metti trop. Eumeu Sène tamit mën na gaañ Modou Lo, mais man Modou Lo laa gën a jox avantage, ndax gis naa ko démb muy entraîner boxe, mu wane cawarte, mu wane vivacité. Ndax man dama yaakaar ne Modou Lo bu amee yaram xëy na du am cawarte, du am souplesse. Mais tànk yi, est-ce que liggéey na ko? Yaakaar naa ne liggéey na ko. Waaye Modou Lo li xeex, déplacement. Kon Eumeu Sène bu yoboo mu xam ne bu fekkee ne dafa bëgg téewaat roi des arènes, dina metti trop ci moom. Modou Lo moom ci boppam ñëpp xam nañ ne dafa xiif, te combat bi yaakaaruma ne Modou Lo dina juum, ndax yow doo juum. Balla Gaye def la ni mu lay def, Eumeu Sène di la ñaawal naan la dañ laa juutal, parcelle bi ñëpp di jooy, ba pare nga ñëwaat juumaat. Eumeu Sène buy daan Modou Lo, daan bu leer nañ la koy daan. Waaye gëmuma ne Modou Lo dina asaaloo combat bi. Modou Lo dina ci wane jom, Modou Lo dina ci wane concentration. Combat bu métti lay doon, ndax man kat ba ma xoolee ñaari mbër yi ni ñu tolloo weer yële, dama ne woon Eumeu Sène mooy favori. Waaye ni ma gisee Modou Lo nii, joxatuma Eumeu Sène favori. Dama ko def 50-50. Ndam li mën na dem ci Modou Lo, mën na dem ci Eumeu Sène, ndax Modou Lo kat nekkate yoo saawaay liggéey na.